Yow mi premier ministre wala yow mi gouvernement, yéen ñi yor nguur gi, du ngeen jënd carburant. Kon bu carburant bi cher, du ngeen ko yëg.
Askan wee koy yëg.
Du ngeen fay facture courant. Kon bu facture bi cher, du ngeen ko yëg.
C'est ça.
Mais askan wi moo koy yëg.
C'est toute la différence, ah.
Loolu mooy problème bi nga xamee ne. Loolu mooy problème bi nga xam ne dañ ko ci nemmeeku. Te xam nga da nga wax différence. Dañ fi jiitu woon plan Sakho Loum, Abdou Diouf tëggoon ko fi. Day baax trop ñuy fàttali démb. Dama doon déglu léegi may ñëw, benn clip bu Magic System. Ah, Magic System mooy benn groupe ivoirien.
Ivoirien, oui, très actif.
Zouglou, ñu naan que il faut respecter ceux qui ont vécu. Mooy da ngeen di nawloo ak jox cër ñi fi nekkoon démb. Lu fi xewoon démb, plan Sakho Loum bi ñu koy tëgg, yan mesure le gouvernement bi jëkk a jël? Mooy dañoo wàññi 30 % au moins sur les salaires des membres du gouvernement. Xëy na loola bari na bariwut, mais signal la booy joxe. Dikk ni dañuy limiter les dotations de carburant. Xëy na bari na bariwut, mais signal la. Ñu ne dañuy arrêter njëndum oto. Loolu signal la bu Abdou Diouf ak gouvernement joxe woon. Ñu ni déedéet, du yem foofu. Ñu ni Abdou Diouf accepté woon na jamono yooyu ne dañuy jaay avion de commandement bi mu nekkoon Pointe de Sangomar pour yaxanal. Pour vous dire que kon exemple bi doon na jóge foofa.
C'est ça.
Ni nguur gi ñi ko jiite kat daañ ni kat dañuy wane exemple ni kat ñun ñoo ngi yaxanal, kon askan li leen di teg xëy na di ñàkk ñun mën koo nangu. Xam nga lan moo ci dolleeku te jii defuñu ko? Abdou Diouf, avant muy lancer plan Sakho Loum, dañoo réunion xool ak opérateur économique yi, ñi indi ceeb, ñi indi suukar, ñi indi leneen ak leneen ak dawlin ak leneen, ne leen réew mi buy yaxanal, koom-koom bi day xaw a dellu ginnaaw, kon nit ñi dañuy gën a sonn ci seen koom-koom. Léegi nañu xool nañu wàññee prix. Ba ñuy annoncé plan bi, dafa àndoon ay mesures de baisse des denrées.
C'est ça.
Mimran nangu ko, ñi importateur diwlin yi nangu ko, importateur ceeb yi nangu ko, ñu fixé prix yi pour mu woyof ci askan wi. Mais ñi du ma ne parax parax la, du ma ne ñàkk expérience la, du ma ne ñàkk yërmande la, mais bàyyiwuñu woonu xel ci nu ñu mën a woyofale mbir mi.
C'est important.
Askan.
Ci loolu, doyen, yaa fi wax léegi wàllu denrée. Ñu xëy gis ne il y a augmentation de 10 % sur le prix du riz brisé ordinaire consommé par 80 % des Sénégalais. Est-ce qu'on peut parler de relation de cause à effet, même bu dee sax am na yenn ci consommateurs yi jàpp ne ceeb mënu fee yokk, waaye est-ce que ak annonce boobu on peut contrôler le marché pour évidemment ñu respecter prix yi?
Décision boobu ngay wax, c'est une décision, un arrêté du ministre du commerce. Kon lu officiel la. Kon mooy dëggal li ma wax ni. Ñoom wàññeetuñu prix, waaye dañ ko yokk.
Dañ koy yokk.
Ah, kon loolu moom wax dëgg Yàlla, bu dikkee gouvernement damay yokk prix, wala prix yi dañ koy yokk de 10 %, kenn bëgg laa gëmloo ni taxul prix yi yokk. Te ki koy jëndi, ak gouvernement may ko mu yokk ko. Ah, mu bañ koo yokk te di jaay, di jënd, di wut lum ceeb ko, man mënumaa gëm lu mel noonu. Kon jàpp naa ne prix yi day yokk.
Day yokk.
Wax nga 80 % ñooy ñoo koy consommé, kon mooy li ëpp ci askan wi.
ñooy Absolument.
Loolu la ñuy jëfandikoo. Loolu tam li muy indi mooy day gën a metti ci askan wi. Mooy dundin wi day gën a metti. Toogin wi day gën a metti. Te tey nag, wax dëgg Yàlla, Mohamed, ku waxal sa aqulaahi taala, xam nga situation bi métti na ci
Ah, réew mi métti na. Alors dama gis, doyen, sa benn post nga ne finalement toute la rhétorique sur France dégage cachait le dessein de mettre la main sur le foncier, encore le foncier. Encore une fois, le Sénégal doit faire comme Djibouti en louant des bases à des armées étrangères. Cela renforce la sécurité collective et renfloue les caisses de l'État. Lan moo sabab nga def post boobu?
Waaw.
Parce que reetaanu na, xoromu na tuuti nag.
Xorom na tuuti, mais dafa am solo. Loolu ci plan bi la jógee. Xam nga premier ministre daf ne plan bi bu ñu koy financer, dañuy jaay suuf. Jaay suuf mooy fi armée française nekkoon, suuf yooya ñu jaay ko mu am xaalis, indi ko ci keesu état bi. Loolu la wax.
Loo jaay moom moomatoo ko.
Waaw, loo jaay moomatoo ko.
Waaw.
Loo jaay moomatoo ko.
Moomatoo ko.
Mais kon bu ñu fi waxee France dégage, France demagul, base militaire yi li bàyyeegu ko un mois, ñu xëy ni que dañ koy jaay, dañ koy pàccoo.
Quand même.
Parce que loolu su li muy wund, xam nga lan la? Ñoom jaay suuf la ñu xam ak dagg suuf jaay ko. Loolu moo nekkoon mas a nekk, loolu mas a nekk seen occupation aussi. Kon nit ki li nga xam rek ngay def. Jaay suuf la ñu xam, dagg ko, pàccoo ko, ñiy jaay wut seen i courtier, ñu jaay jox la ñu def seen poche, wala ñu jaay xam nu ñuy def. Mais loolu la ñu mus a xam démb ak barki démb. Kon la ñu xam la ñu dem. Maintenant jaay moom dafa am lu mu wund. Xam nga lan lay wund? Parce que ba dama àggu ci biir détail wu base militaire yooyu ngay wax.
Ku daan dikk, ñu la daan jox suuf bu ñu masee lotissé, bu ñu lotissé Eogène, BOA, Hangar Pèlerin wala feneen ak feneen ci Sénégal, daggalal la ci sa wàll. Nga jëfandikoo wala nga jaay wala nga may say xarit. Tey bu dee yaay dagg di jaay di ak a joxe, du ñàkk nga jox sa bopp.
Waaw.
Lu jéggi dayoo.
Waaw, loolu tamit.
Xam nga loolu mënees na ko nangu.
Loolu xalaat gaa yi xalaatuñu ko.
Xam nga gaa yi xalaatuñu loolu. Kon nag loolu aussi jar naa seetlu.
Waaw.
Jar nañoo saytu.
Conflit d'intérêt.
Lañ nar a jaay, fu muy jaar ak ñaata la ñuy jaayee.
Très
ak li ñuy jaayee. Beneen li nga xam ne da koy indi tamit. Mu tey foncier dafa amoon valeur ci Dakar.
C'est ça.
Ndax suuf daf fi manqué woon.
Surtout.
Tey boo dikkee nga ne da ngay indi superficie foncière bu gën a bari, da ngay daaneel njëg yi. C'est le principe offre ak demande la. Tey xëy na bu doon jaayee benn terrain, benn zone bi mètre carré 1 million ou 1 500 000, tey boo dikkee nga indi fa 1 million de mètres carrés de plus, wala 10 millions de mètres carrés de plus, xëy na dootoo ko jaayee 1 million wala 500 000 wala 300 000 nga koy jaayee. Kon ñoom boo moytul sax seen calcul mën nañ cee daanu ci li ñu prévoir ci ni recette boobu dañ koy séntu. Loolu benn la. Ñaar, seen njaay moom mën na lamb. Xam nga moo tax mën a lamb? Moo di non seulement nit ñi mën nañ am, amuñu xaalis. Tey fi mu toll nii, boo gisee kuy jaay suuf wala terrain wala kër, man dama ciy liggéey, doo gisatoo kuy jënd. Ndax réew mi taxaw na. Loolu di benn tegtal. Mais li tax muy gën a lamb, xam nga lan la? Ñoom ñoo ko créé. Ñoom ñoo def ci boppu nit ñi ni suuf bi nga xam ne nit ki da ko jëndoon démb ak bëkk dem, état jaay ko ko wala état may ko wala am nu mu ko mën di amee. Ñoom dañoo ñëw remettre ko en cause. Est-ce que yaa ngi dégg bu baax li ma wax?
Dégg, waaw.
Kon ñoom dem nañu ba mu nii nguur gi fi nekkoon jaayoon na suuf wala mayee na suuf wala lotissé woon na, ñoom dañoo di ko xotti loola teg. Est-ce que ñoom beneen kenn nit dina am dina sawar ci wala am sañ-sañ wala ni kat dinaa dikk ñoom suuf bi ma état bi jaay ma jënd ko, ndax bu ñu ko jëndee te ëllëg si ndax du ma ci dellu ginnaaw?
Kay.
Xam nga loolu jar na seetaat.
Jar na seetaat bu baax.
Kon est-ce que kiy jënd dina sawar a jënd li ko état bi di jaay? Parce que bu il se dit bu ko jëndee tey, ëllëg si bi keneen mën na ko nangu wala Ñoom ni ñu def nii tey.
nangu. Absolument.
Ni ñu def nii tey, ëllëg keneen mën na ne def.
C'est ça.
Te loolu dafa nekk seen logique. Ousmane Sonko, fàttaliku leen, moo doon wax bi ñuy wax affaire hôpital Le Dantec, naan ku jënd suuf si da nga xam ne bu gouvernement ñëwee dina ko nangu.
Wallaay.
Moo ko wax, am waxu ko fi.
Moo ko wax, moo ko wax kay.
Kon boobu mu ñëwee loolu la doxale. Mais hôpital Dantec boobu ñu doon bañ a jënd ko, tey da koo boole ci li muy jaay.
Déedéet kay.
Ah non, mais non, assiette foncière bi kay.
Bien sûr.
Assiette foncière, ñëpp xam nañ li ñuy jaay. Mooy base militaire yi, hôpital Le Dantec ak feneen. Te amul lu mu waxul woon ci hôpital Le Dantec.
Absolument.
Ànd fekk ay Sénégalais marche manifester ne bu ko kenn jaay, parce que lu tax lu indi woon sababu jaay ba. Dañ noon kat dañuy jaay hôpital bi, li ñu 6 hectares la. Moitié bu ñu ko jaayee mën nañ ci am lu financé defaraat hôpital bu bees ba mucc ayib, ndax moitié bi doy na pour hôpital. Ñoom ñun du fi dal. Léegi nag dañoo bëgg a jaay lépp tey, nu ñu koy def mooy def ko ci keesu état, consommé ko.
Keneen mën na ñëw ne ñoom lu ñuy jaay, comme ni nga ko waxee, ëllëg bu ñu ñëwee ci nguur gi daañu ko récupérer.
Dañ ko récupérer.
C'est ça.
Mais même bu fi loolu amul woon, mooy yow kon xëy na jaayoon moitié bi am hôpital. Te am xaalis moo gën jaay lépp am xaalis lekk ko mu jeex.
Absolument, c'est clair.
Loolu ay tegtal yi nga xam ne la moo nekk ci affaire suuf boobu. Maintenant pour question laaj bi nga laaj ci base militaire yi, man jàpp naa waruñu koon jaay. Te wax naa ko fu ne, yuuxu naa ko fa. Xëy na dégguñu ma, mais am naa yaakaar ni war nañoo dellu seen xel ci loolu. Xam nga moo tax man Sénégal amu ci intérêt. Ñoom bi ñu ko xaymaa ñu ngi ni base militaire ay 62 milliards lañ ciy am ak yooyu, matul 100 milliards wala côté yooyu lañ ko xayma. D'accord, ma joxe exemple Djibouti. Ma ne Djibouti réew mu tuuti la, nekk océan Indien. Ni Sénégal placé woo ci carte bi, noonu la Djibouti placé woo foofu. Djibouti dafa nekk yoon waxee ni dafa jàkkaarloo ak géej gu am solo ci àddina bi, ñu fay jaar, bateau yi di fa jaar, puissance militaire yi soxla fa taxaw fa. Moo tax américains yi dañ fa loué base, français yi loué fa base, Italie loué fa base, Japon loué fa base, Chine loué fa base. Base u Djibouti yooyu yëpp ñi étranger yi loué, boo ko xaymaa muy 400 hectares pour France, 300 hectares pour États-Unis, 150 hectares pour Chine ak yooyu, boo ko xoolee yëpp 1000 hectares la. Base militaire yooyu 1000 hectares, xam nga nu mu toll? Mooy li ñu daggal, li Bassirou Diomaye Faye daggal Mimran ca Mbaan. Kon 1000 hectares du dara.
Du dara.
Mais 1000 hectares yi, xam nga lu muy indil Djibouti? 158 millions d'euros. Kooku boo ko xoolee ay 100 et 100 à 105 milliards de francs CFA at bu nekk. Loolu louer base militaire gënul ëpp intérêt ci réew mi kon que dem jaay terrain yooyu.
Absolument.
Te bu dee da nga te base militaire dañ ci wax sécurité, dafa am beneen intérêt bu muy jur.
Mooy.
Toujours man dama am day am tegtal, day am seede, mooy sécurité bi. Amérique, France et cetera, fu mu mën di nekk day sàmm sécurité réew moom. Day sàmm sécurité réew moom.
Rien que seen présence.
Ndax seen présence du doo France du toog wala Amérique wala Chine wala beneen puissance di bàyyi ay samba boy ñëw di dal ci kaw réew moom nga xam ne dafay dina fa gaañaale wala mu faat fa seeni militaire wala seeni waa dëkk.
D'ailleurs bëri na fay lakk yu nga xam ne Sénégal dund na ko. On a vu la base française.
Oui, mais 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 tey boo jëlee loolu, Djibouti moomu luy ay base militaire, zone boobu dafa am les Chebab somaliens, am les Houthis Yémen di def ay piratage maritime ak def ay attentats terroristes.
ñoo dépêché intervenir.
Déggoo ko Djibouti. Kenn dafa xand parce que ba foofa y a une sécurité.
Quand même.
Kon soldats yi nekk foofu dañuy assurer sécurité réew moom.
Aspect sécurité bi.
Ñun bu ñu amoon une présence militaire, parce que France bi mu nekkee fii Sénégal, wax dëgg Yàlla, dañu waxante dëgg rek, attentat musu fee am, incursion terroriste musu fee am, parce que France, ils étaient là pour le renseignement. Dañu nekkoon pour renseignement di ak di aaraale réew mi. Ak léeg-léeg xëy na Sénégal soxla seen dimbal, ñu dugal ci seen loxo, muy armée française boobu ni ay incendie wala barki dem boo njaay matagul at bi fi pont Yoff bi daanoo fii ci seen wet, Sénégal mënu ko woon yëkkati, armée française indi grue bi ko mën a yëkkati. Kon yooyu yëpp ay avantage la woon.
C'est clair.
Xam nga loolu ay avantage la woon. Mais dama la bëgg a wax ni la kon Djibouti mi nekk réew su tuuti, nekk fa mu nekk, Sénégal, la côte atlantique ñëpp fi bëgg a nekk. Muy Russie, di Chine, di keneen ak keneen. France fi jiitu woon. Amérique bu ñuy NASA bu ñuy lancé ak Cap Canaveral ay navette spatiale, dañuy am équipe technique buy ñëw Sénégal di bokk ci monitoring bi, di ko surveiller à partir du Sénégal. Kon ñooñu, xam nga ni boo leen nee ma jox leen fu ngeen toog, ngeen moomal ko, administré ko seen bopp, daañu ca sawar.
Ah oui, absolument.
Te boo leen te ne yeneen réew yi def. Parce que tey da nga ne bu dee ay souveraineté ngay wax, kan mooy souveraineté? Émirats arabes unis da nga ko gën a nekk souverain, Qatar da ko gën a nekk souverain, Arabie Saoudite da ko gën a nekk souverain. Ñoom ñëpp dañoo loué Amérique ay base. Turquie bi mu premier ministre dem tey dafa loué Amérique base. Ah, France dafa loué base Allemagne. Ak feneen ak feneen.
Donc ça se fait partout à travers
Ça se fait partout à travers le monde. Pourquoi ñun pexe yu mel noonu mënuñu koo def?
Ah oui.
Pour indil koom-koom suñu réew, mais indil suñu bopp kaaraange.
Doy na waar.
Donc loolu mooy li nga xam ne ni mooy mbirum base militaire.
C'est important.
Mais gis nga li nga xam ne daf ci am ci départ, par exemple, parce que da nga tudd français yi. Mais dafa am conséquences yi nga xam ne sécurité bi ñuy wax daf ci am solo. France dañu amoon benn centre d'écoute bu nekkoon Rufisque. Centre d'écoute boobu daf doon permettre Atlantique bi yëpp ñu koy baliser, di xam li fi xew, parce que sécurité la stratégique. Bi ko Sénégal nangoo, dañ ko yóbbu Mauritanie gi à côté. Amoon nañu ñoom benn avion Falcon 50 ba nga xam ne day def surveillance maritime ak rayon d'action ba nga xam ne que daan renseigner Sénégal ci bateau pirate yi, te dañ ko soxla woon ci suñu pétrole ak gaz bi nga am nañ ko ci géej gi, mais dañ ko soxla woon aussi ci trafic de drogue ak trafic international du terrorisme wala des questions de sécurité. Dafa ñu doon renseigner. Sénégal demoon na di faajal, di waajal boppam, jënd benn avion Casa 295. Avion Casa boobu, rayon d'action moo gën a tuuti Falcon bi. La Falcon mën a indi ci information ak précision, avion boobu mënu ko. Kon armée sénégalaise am na ay gëtëm lu ci manqué ci surveillance bi doon def ci côte bi. Kon loolu président France doon nañ ko may.
Loolu am na solo.
Donc yooyu yëpp. Mais avion boobu dañ ko yóbbu Mauritanie. La tax Mauritanie du réew moom boppam.
Ankay.
Bu kumbay bañ sàmbay na.
Waaw, ñoom ñu jël.
Ñoom ñu jël, ñun ñoo bëggul. Ñoom ñu jël.
C'est ça.
En quoi ça peut déranger que nga am ak nit ñi, ñu jox la cër, nga liggéey ak ñoom, nga moom sopp ñu moom seen bopp, ku nekk am loo ciy jëriñu? Mais boo dikkee nag di wax ay slogan naan te souveraineté, kan moo fi wax souveraineté ci àddina bi? Ni ñu koy waxee, waa Sénégal yi ñoo koy wax, am déet? Waa Mali, am déet? Waa Burkina Faso, am déet? Waa Niger, am déet? Ak waa Venezuela. Est-ce que ñun dañoo bëgg a mel ni réew yooyu?
Non, du tout, du tout.
C'est-à-dire aussi da ngay yéene sa bopp.
Raw nañ leen lu bari.
Da ngay kon nag bu dee yow li da nga topp ñi nga xam ne yaa leen raw wala ñi bëgg a mel ni yow, Ngay jéem a topp, ngay jéem a roy ci ñoom. Yaa ngi bëgg a dellu ginnaaw.
Yaa ngi bëgg a dellu ginnaaw. Alors président, dañuy avancer, wax nag sur la question des libertés. Vous n'êtes pas sans savoir que il y a eu un moment beaucoup d'arrestations, surtout ci ay délits d'opinion. Ñi ñu ci bari bari ñu tëj leen ci kaso bi. Nañ ci liñ Badara Gadiaga moo ci mujj, les Assane Diouf, Abdou Nguer, Moustapha Diakhaté bërki démb la génn ba def conférence de presse, Bachir Fofana itam génn na. Yow moom, il fut un moment, chaque jour ñu woon na ne ndax dañ laa convoqué, te it convoqué woon nañ la fi ci cybersécurité. Alors Sénégal dañu tolloon fu nga xam ne jàppoon nañu ne avec l'avènement de ce nouveau régime, bu ñu ñëwee ak li ñu dund, loolu yëpp dafay jeex, mais malheureusement ce n'est pas le cas. Ñu ngi gis la même chose.
Waaw, vraiment loolu mooy tax ba man ñii duma leen mën a baal lu bari, ndax dañ ñoo jaayoon liberté, jaay ñu démocratie, jaay ñu état de droit, jaay ñu justice, ba nga xamee ni ku gëmul woon seeni waxeet.